Ba 28 jigéen ñi dëkkee Lamsar ak ci commune bi yëpp ànd jàppale ak sargal monsieur Mbaye Simal et le mouvement Manko ànd Suxali Tivaouane Diacksao. Ginnaaw bi leen autorité yi teree lii di rassemblement, mu waral ñu taxaw def seen déclaration. Mu taxaw di ñu wax li ko motiver ba mu déclarer candidature am ak ambition am pour nekk l'unique candidat de Benno fii ci commune Tivaouane Diacksao.
Li ñu bëgg a def bari na. Xam naa ne ci yeneen jotaay, yeneen occasion dañ si ñëw ci loolu. Ay programme la yoo xam ne ñun dañ ciy xalaat, te du nekk programme yoo xam dañ koy bind ñu tëb rek ne programme bi lii. Non, lu ñuy xalaat loo xam ne dafay jógee ci askan bi, seen i soxla, seen i besoin. Ñu xam ko nag depuis très longtemps parce que dañ ci yàgg liggéey di si dox. Mu bokk aussi li nga xam ne ñun moom lañ jàng, mu bokk si suñu formation. Donc loolu ñu bëgg a ñëw indi ko, jébbal ko waa dëkk bi, te ñu ngi ci gis ak jeunesse bi ak jigéen ñi nga gis ñoo xam tax si ginnaaw pour ëllëg bu ñu Yàlla dafay jàmm ñu toog incha Allah rek ñu mën ko dérouler, ànd ci ak bien ak état bi ak appui état bi, parce que état bi def na fi lu bëree bëree bëri, mais état bi lu mu liggéey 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 tamit aussi te ñuy yoree commune bi amuñu capacité, amuñu xam-xam bi, amuñu taxawaay bi, amuñu bëgg-bëgg, am yéene bi ñu dem. Waaw, loolu moo waral suñu taxawaay.
Gis nañ ne sa diggante ak jigéen ñi, femmes yi, lan mooy secret bi?
Waaw, sama ak ñoom def naa Yàlla, mbiru Yàlla la rek, bëggal bi, cofeel bi, parce que ñoom dañu ma koy jox, ma leen koy jox. Waaw, parce que dama bëgg seen lu leen neex laa bëgg leen jàppale, Yàlla moo ko def. Bon, peut-être tout seulement jigéen jàpp naa ne ku dimbaliwul jigéen, Yàlla du la jàppale. Loolu moom muy politique mu ñàkk doon politique, loolu moom loolu laa gëm, loolu dama ci moom laay dee incha Allah rabbi. Waaw, mi ngi moo tax ñuy ñaan Yàlla aussi fi ñu li ñu bëgg ñoom bu ñu ñëwee wax ak man, parce que ñoom dañoo ñëw en masse ak jeunesse bi ak ay mag kilifa na ma taxawal ñu jox la commune bi. Moo tax suñu jotaay tey lii ni nga gis nii, ñoom dañ ko doon def de façon naturelle. Bon, mu tombeek élection yi jëm, ñu ñoom ñu bëgg ci profité di def un lancement pour wane seen bopp. Bon, malheureusement avec le Covid ñu yemale ko nii, mais sinon fii kenn du fi xaj ci dëkk bi. Waaw, loolu moo waral affaire bi demee nii.
Ñu teewlu Ami Silla, présidente groupement des femmes de Kër Musóor, wax kàddu jigéen ñëpp, wane seen engagement ci ginnaaw Mbaye Simal ngir fal ko ci élection locale yi di ñëw.
Dañuy manqué ci maire yi dafa bari. Maire bu fi mos a jaar rek ñun gisuñ ci suñu bopp, ñun jigéenu commune bi gisuñ ci suñu bopp. Looloo tax nag moom ñu jëli ko pour indi ko pour mu ànd ak moom campagnal ko pour ñu gagné maire bi. Xam nañ ne moom bu ko yoree li manqué woon ci commune bi yëpp mën na koo def. Looloo tax ñu ànd ak moom tey.
Nan ngeen di waajalee élection yi di ñëw pour jàppale ko ba nga xam ni da koy gagné?
Élection yi ñi ngi def luñ mën. Ñi ngi dugg ci commune bi yëpp. Ñi ngi Tiwaawoon, Jaksaaw, Lamsar ba jàmm gën, fépp foo xam ne doom nga rek bu bokk ci commune bi rek, ñi ngi dem foofu pour di waxtaan ak yow, pour ngeen ñëw ñu booloo àndandoo, ndax mbooloo mooy doole. Ñun ñi ngi dëkk Lamsar, Tiwaawoon, Cité la, waaye il faut ñu génn dem xooli suñ morom yi nekk Jaksaaw. Ñoom ñëpp wuy si nañ ñu, ñu ngi nii toog. Jàmm gën a ngi nii, Jaksaaw a ngi nii, ay Medina Maare nag yëpp a ngi nii. Kon loolu tey jigéen ñooñu buñ boolee am na lu leen métti ci commune bi, moo tax ñun ñëpp ñu àndandoo def benn say pour jéem a nag xool nu ñuy taxawalee mbay pour mu mën ñoo jëlee li maire bi, ñun ñu gis ci suñu bopp. Ndax boo gisee nag ñu sonn ci affaire bi, mooy maire ba mu dalee di am fii ba léegi, ñun jigéen ñi gisuñ ci suñu bopp, gisuñ ci suñu bopp. Looloo tax nag ñu àndandoo doon benn say pour jàppale mbay mu jëli maire bi pour mën a liggéey commune bi, parce que nag bañ sampee commune bi ba léegi yàgg na. Fii ñu taxaw nii di fi yeewoo nii, amul lenn lu fi am. Amuñu poste de santé, amuñu école yi, xale yi suñ xale yi fu ñuy jànge. Lépp luñ am rek ci ginnaaw camp bi lañ koy defee. Bu fekkee ne hôpital mi ngi ci biir camp bi, bu fekkee ne dispensaire mi ngi ci hôpital, mi ngi ci biir camp bi, bu fekkee ne fu xale yi jàngee ci biir camp bi la. Am na ñoo xam ne seen doom yi am nañ moyen pour ñu ngi leen di fay ñu jàng fii ci biir dëkk bi, te loolu école fay la. Ñun dañoo bokk ci état, kon war nañoo mën a nag taxawal suñ benn doom boo xam ne dafa juddoo ci commune bi, yaroo ci commune. Te nag ma waxal leen kan mooy mbay. Mbay liñ soxla ci moom, li ñuy soxla ci nit ku baax mi ngi ci mbay. Bu fekkee ne jàng la, mbay am na ko. Bu fekkee ne situation la, macha Allah am na ko. Lii mu ñu bëgg a defal nii da koo neex rek mu ñëw di ñu ko defal, waaye bu fekkoon ne noppalu rek la bëgg, mën naa bañ a dugg ci li, waaye bëgg ñoo jàppale ak bëgg ñoo génne ci jafe-jafe yi am moo tax mu ñëw pour bëgg a ànd ak ñun pour mu ñu jëli commune bii. Léegi nag looloo tax nag ñu taxaw nag takku pour ànd ak Mbaye Simal jëlee fi Fat Bintou Ndiaye. Dañ fee bëgg a jëlee Fat Bintou Ndiaye, te bu ñuy dem nag ne ñëpp xam ne ci Benno Bokk Yaakaar la ñuy demee. Li madame la maire yor loolu lañ soxla, ñu jëlee ko ci madame la maire jox ko monsieur Mbaye Simal pour mu mën a gagné commune.
Ndaw ñi desuñu ginnaaw si di ko jàppale, ginnaaw bi ñu amulee xol bu sedd benn yoon si madame le maire Fatou Bintou Ndiaye ak woo président Macky Sall mu jox récépissé bi le candidat monsieur Mbaye Sy Mal.
Te dañu am leader boo xam ne nii dañ ko bëgg torop, rafet njort ci moom, muy leader bi nga xam ne nii moom lañ taxaw ak nii, muy Mbaye Sy Mal. Te am nañ njort bu rafet a rafet a rafet a rafet a rafet ci ginnaawam, parce que depuis ba ñu nekkee enfant ba léegi, politiciens yi dañuy nax rek. Finalement ñun gis nañ benn leader bi nga xam ne nii suñu kanam mi ngi ciy def lu rafet a rafet a rafet. Te nit ki nag boo gisee sa kanam koo xam ne mi ngi def lu rafet, da ngay jéem a ànd ak moom, suudewul, liggéey ak moom. Billaay wallaay wal kitaab bi, Mbaye mi ngi liggéey, barki Cheikhul Khadim mi ngi liggéey. Te am na yenn yoo xam ne mi ngi koy def te bëggul nit ñi xam ko, mais ñun ñi ci ginnaawam ñi ngi xam ne Mbaye mi ngi liggéey. Madame la maire nag dañoo war weesu wuñu, ñu war a defar Pire fii. Mu taxaw wax ne suba damay ñëw ànd ak yéen defar Pire fii, yéen waa Lamsar. Mu ñëw war ñu barki Rasulillah. Man lii moo tax ma gën a jël samay engagement ànd ak Mbaye Sy Mal, parce que daf ñoo war nañu boo leen xëyee dinaa indi tracteur yi, indi ndaraan yi, liggéey ko. Ñu koy woow mu ñuy dawloo, du ñu jël. Billahi wallahi wa kitaab, madame la maire musul taxaw Lamsar ne lii laa fi def. Dañoo dóor matto nañu génn naa 9 millions defee Pire te def fi tous. Boobu ba léegi ñi koy woo ba fii noonu la fayee. Ñun nag li may ñaan kenn laa koy ñaan, muy Macky Sall. Maa ngi lay ñaan Macky Sall, maa ngi lay ñaanal le président de la République, maa ngi lay ñaanal jëlal récépissé bi jox ko Mbaye Sy Mal. Da nga xam ne kii nga kii nii gaynde la, ñii ay muus lañ, te muus du xiiru ci kanamu gaynde. Gaynde njaay nag ñii ay muus lañu. Jàppale ñu ngir Yàlla ak Rasulullah, jox ñu récépissé bi ñu liggéey. Te nga xam ne ñun li si kanam la ñuy xool, xooluñ li si ginnaaw. Kii demut ak ñun ndoxi kese de. Boo gisee mbootaay mii yëpp taxaw, xamal na ne kiñ gis gaynde la, te gaynde gi du daw. Kon nag Macky Sall, booy jox affaire bi jox ko gaynde ngir Yàlla. Ñi ngi lay ñaan jëlal récépissé bi jox ko Mbaye Sy Mal, ñu ànd ak moom, ndax nangu naa liggéey, ànd naa ak famille liggéey, parce que ñii ku dul liggéey duñ taxaw ak yow.
Jigéen ñëpp pare pour jàppale le grand leader Mbaye Sy Mal ba mu jël mairie Tivaouane Diacksao ngir changer xar kanam gi. Lii la ñu leen andiloon fii ci Tivaouane Diacksao, di wéyale seeni programme sur seen Focus TV.